Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Lamine.
Waaw, dafa noo def?
Maa ngi lay ziar.
Maa yaa ngi am jàmm.
Noo def?
Alhamdulilah.
Maa ngi am jàmm baax.
Ñu ngi sant bu baax kay.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Na def ak coono?
Ñu ngi sant bu baax kay.
Yow du ma lay gis doo génn.
Wallaay wallaay, du ma génn. Ah, tamit nag réew mii nii nooy génnee nit ñi dañoo mën a fexelaate de.
Ah.
Loolu tax damay tëju rek. Xam naa ne moom kuy tëju ku ne. Xam naa ne moom doo ko jéem a fexeel ba kay jot de.
Tout à fait, tout à fait.
Waaw, damay tëju rek.
Tout à fait, tu as raison.
Dëgg la.
Waaw, boo tëjoo de kenn du ne yaa fi waxoon.
Jeex na.
Mi ngi noonu.
Loolu la de.
Ah, Dikko.
Ah, Dikko moo ngi si biir.
Ah, xaar ma.
Tafa. Baal ma waay, baal ma rek. Nu waxtaan tuuti rek. Toogal, toogal.
Ok.
Am na waxtaan tuuti. Maa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Problème yu ndaw rek, mais bon, ça va.
Dëgg la, dëgg la. Ana Adama moom?
Adama mi ngi fi. Xam moom sax moo tax ma ñëw pour gis Dikko. Daf may sonal quoi, elle m'amène des problèmes. Ah, xam nga daf may andi ay problèmes. Comme nag Dikko xaritam la. Et c'est si xarit ñoom ñaar ñoo far.
Dëgg la.
Mais naa ñu waxtaan ak moom daal.
Si,
Xëy na su ma waxtaanee ak moom dina dellu si quoi.
Ok, loolu.
C'est ça.
Bébé. Naka mu?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi géré.
Démb xam naa sonn nga de. Nelawoo benn yoon.
Loolu yëpp garaawul.
Mbaa tàggoo nga sa papa?
Sama papa, waaw. Woo naa ko.
Kon baax na. Xam nga doom bu jigéen moom boo ko amee musul fanaan àll. Bu fanaanee àll rek da ngay jaaxle. Te yow xam nga ne sa papa da laa bëgg. Sa yaay tamit noonu. Lii nag am yëpp dogal Yàlla la.
Loolu yëpp c'est vrai. Mais nag yow bu la inquiété woo côté boobu moom, bu si nekk sax di xalaat. Man xam nga la moom ma jaaxal mooy que yow nga tane rek. Man looloo nekk sama bopp bi jaaxal ma, nga jóge ci lal bii nga tëdd. Mais à part loolu leneen intéressé wu ma. T'inquiète, tane rek yow, dégg nga.
Léegi mu jóge ci.
Incha Allah Yàlla baax na. Incha Allah.
Tafa, foofu ma wax ak yow ndaxte yow maanaam yow saa yi say problème saafara rek, xamal na man samay problème juddoo na fa.
Ah bon?
Waaw, say problème bu deewee man samay problème juddu na. Ndax man maag di ko dañuy am problème, yow nga am sa problème nga rafal lafal yi ñëw chargé di ko ba mu fees. Bu ko defee di ko ba fi sama problème maag moom di dem régler say problème, suñu problème di gën a augmenté nag, te mel safara di tàkk rek di gën a augmenté di dem si kaw. Léegi nag yow góor nga, te nag góor amul lu dul kàddum si biir këram. Damaa bëgg yow nga gérer sa bopp. Soo amee problème nga jéem a xool solution boo ko réglé.
D'accord.
Si waaw, parce que noonu loolay àdduna, amoon lu sa kàddu. Dégg nga wax bi. Mais tamit nag jigéen lu muy doon jigéen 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 am na benn loo xamante ni benn cër boo xamante ni moo ko moom, da nga koy bàyyi ak boppam. Ndax daan naan muus boo ko song wutali ko, bu xoolee fii xoolaat fii am fu mu jëm da lay song, moo jigéen a yam. Dégg nga wax ji?
D'accord.
Foog yow nga xam nu ngay gérer, parce que ni nekkul nag problème boo leen am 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 rek nga ñëw fii. Waaw, parce que yow segam yow bu la meree nga am problème, xam nga yow da ngaa faible, da ngaa faible, da ngaa faible de.
Non, du faible, dama ko nopp, j'aime ma femme.
Ah déedéet, da ngaa faible kay. Yow koo xamante ne nii bu meree rek nga am problème, sa bopp bu tëju carrément, da ngay moytu di am ak moom problème.
D'accord, mais mën naa gis di ko quand même.
Si wala mën nga laa gis kay.
Merci. D'accord.
Da nga bàyyi lu xew sa kër rek ngay ñëw fii di ko nettal.
D'accord.
Man xamul lu tax ma naan intellectuel yi ñàkk fulla ñàkk fayda. Góor bu yambal nan nga koy mayee soxna? Góor bu yambal nan nga may soxna? Mu naan ko am leen des problèmes. Man intellectuel yi xaw ma lu tax di mën danoo nooya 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 am leen des problèmes. Ay yow xam ay yow mi yaa muy anamee problème ah.
Massa moom li yëpp dogalu Yàlla la, Yàlla ak dogalam, jaam ak pexeem. Mamadou lii kenn yéenewu ko ko, àdduna ñëpp ko yéene jàmm, ndax Mamadou dafa baax, amul problème. Li ma lay dénk daal mooy bu mu métti la nga daw, Nag moo ko jàppal bu baax a baax da nga xam ne dina mus a neex.
Yàlla baax na.
Yàlla.
Ani Seydou?
Seydou dafa ne uti na garab suba ba léegi, mais nee na wër na pharmacie yëpp amu ko. Waaye woowaat naa ko mu ne mu ngi ville, xam naa dina ko am.
Parce que sonn na.
Waaye seen affaire bi nan la demee?
Général, soo bëggee dégg dëgg, man mi sax comprendre ma, xaw ma nan la demee. Maag moom daal dañu ànd di dox di doxantu, ay gars jóge fële rek attaqué ñu, commencé di dóor Mamadou, di nga bàyyi Oumy wala doo ko bàyyi. Man ba léegi affaire bi dama choqué wu ba nga xamante ne nii, parce que man comprendre ma ñooñu, xamuma leen, masuma leen gis, fan lañ xamee sama tur? Man j'ai rien compris.
Sa tur lañ jaar.
Sama tur lañ jaar.
Oui, tey moom xam naa équation et inéquation bi laa ñuy def quoi. Seen devoir keroog nu mu demee woon?
Devoir bi génnoon na ci.
Ah, ça a été de ah. Ah, kon léegi affaire yi mu ngi am amélioration.
Waaw.
Ah waaw, noonu
Léegi lii rek laa bëggoon nga expliquer ma, nga résumé ko rek.
la. Waaw, da ci baax de, ban la ci?
Lii nii ba ci exemple bi rek laa comprendre.
Ah ok, mooy polynôme yi. Waaw, daa am polynôme du premier degré ak second degré. Comme léegi mën naa commencer si premier degré ba pare quoi. Waaw, mën naa expliquer boobu. Boobu boo koy def dañ lay jox benn forme quoi, forme P de x. Waaw, moom la ñuy wax P de x égal ñu def ax plus b.
Dama sonn ci njàng.
Ah, teel na de.
Teewul kay, comprendre naa li nga doon expliquer, am naa moyen kay.
Ah.
Waaw.
Ah waaw, kon kay c'est bien.
Xanaa gisoo ma?
Gis naa la kay, xool naa la, xoolaat la de. Wala léegi jàng bi da nga cee bëgg pare?
Waaw.
Ah waaw.
Gisoo loolu yow?
Bisimilah, kon kay mën nga toog noppal tuuti ba ci kanam. Bañu ma lool de, ndax instant yi moom macha Allah, instant yi soo fa tëddal bu baax, tëddal.
Baax na.
Tëddal muy baax. Waaw, instant yi moom, waaw, instant yi moom soofoo de.
Gis nga.
Ak zip bi nii de ah.
Waaw, gis nga.
Oui, mais defaral la. Nijaay. Naka la?
Waaw, sant Yàlla rek kay.
Ça va?
Ça va bien, maa ngi nii kay.
Oui. Naka tey nag ba ngay dugg sax yëgu ma la, ça va?
Maa ngi nii Doo ma yëg kay, doo ma yëg.
Oui. Voilà. Bii nii mooy P de x.
Waaw. Plus non, bu mu def bee. Issa, bu mu def bee, bee baaxul.
Ah.
P de x bi égal na delluwaat si dënn bi dellul fi nga ne woon.
Fan la ne woon nijaay? Nijaay kii dama koy jàngal nii de.
Da nga kii da nga koy jàngal.
Ay cours laa koy jox.
Cours dënn fan la am?
Cours dënn.
Ki ma fekk sa kaw dënn bi nga naan ma cours dënn.
Nijaay kii maa ngi koy expliquer.
Loo fi expliqué?
Sama kaw.
Nga ne?
Dama koy expliquer nii cours yi. Équation bi.
Boo fi waxaatee équation ma rey la léegi, équation laay bi wax équation. Boo fi équation. Waaye merde waay yow. Yow kii ma fekk ko sa kaw ma dugg si rek ngeen tëb dinaa nga naan ay cours laa koy jox. Boo fi waxatee PD6 ma pesé ko sa kaw léegi. Xaj la mooy sa problème yow Issa? Issa, lu tax mënoo maa déggal? Lan moo tax yow ma ñàkk sama complexe yow? Yow jom moo def dara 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 ma xam ko waa ma teg sama bët. Lu la neex ngay def. Man attitude bu bon bi nga yor man damaa xam fan nga ko jëlee. Ñun mënoo yàq suñu régime ah, ñun mënoo yàq suñu régime. Ñu fi nekk ñëpp di wax, ñëpp di wax. Wax naa ba sonn. Yow laay waxal. Jugal, jugal nga jën kër.
Fu mu jëm?
Nga ne?
Fu mu jëm?
Na ñibbi seen kër.
Waaw nijaay, bàyyi kii mu yëgali lu muy jàng ba pare.
Yéen ko
Dafa am nii devoir. Dafa am devoir bu mu war a def, bàyyi comme yëgali ay kuuram kay ba pare.
Yow Issa, sa devoir si jigéen, man sa devoir si jigéen xam naa ko. Yow jigéen, yow devoir bi nga am si moom mooy daal yow nga seet noo def ak moom rek Topp sa nafsu bi man yow comme xar rek, yow comme xar rek. Sa bakkan bi nga topp man jaaxal na ma trop. Yow am nga noo mel léegi, jugal nga jéem, jugal nga jéem. Ko jom ba bëgg a man moom damaa sonn si léegi, man amatuma lu ma leen wax, lu ma leen wax laa amatul. Man lu ma leen wax Issa bu
Gis nga yow sonal nga ñu. Bu fi nekkul, boo nekkul fii ci guddi bi yaa ngi ci gàtt bi te boo dulee da ngay boxoñ.
Issa kii man lay wax ay waxu boxam.
Ah nijaay, yow kii mu ngi ñëw di jàng si pareegul lu muy jàng nga ñëw harcelé ko nii.
Léegi mun naa ma ay boxam ak yéen, war na maa wax boxam.
Nijaay nag mag du tonton ak xale. Yaa ngi ko fekk kay mu ngi toog di jàng, au moins nga def benn geste bu ndaw, mais ni nga ñëwee harcelé ko nii kay, xam nga ni mag lu mu dégg si xale rek, mag lu mu mel rek noonu lay gisee xale tamit de.
Yow sa acte yu rëy yi ñu fi def nga naan ma acte ba man nan laay defee acte bu ndaw te yow ngay def yu rëy. Saa yow defee yu ndaw rek ma def yu ndaw. Yow Issa, yow Issa, yow billaahi yow ni nga mel ñaaw na trop. Yow ni nga mel ñaaw na trop. Te yow ñu ne nga fi indi may wax kii naan bu gudd ak bu gàtt ak ay boxam ak ay yëye, te loolu lépp xam nga à cause de toi moo tax mën na am ay boxam ak yëy. Ay duma wax. Wallaahi wallaahi man xam naa dina fi ñëwaat. Yow li ñii yow loo leen defal dinañ fi ñëwaat. Man xaw ma loo leen ñamal waaye dina fi ñëwaat. Kii bu ñëwaatee dugg si kër gi dina ma wax kan lay wax, man lay wax boxam wala waajuram bu góor lay waxal boxam. Bon ba bëgg a dee. Man Issa yow ngay mel ni njàppaan bu dugg si biir kaaf rek, ngay mel ni njàppaan bu dugg si biir kaaf. Lu ginaar duuf duuf sa yoon nekk ŋànk rek naan deret bi xaj. Tax nga bon ci sa bopp rek. Baax na wax naa ba wax guddi wax bëccëg, wax guddi wax bëccëg, déggaloo fay naa ay nervi, nervi yi nee na bëggatuñu coow, trouble à l'ordre public la ñuy bañ. Man nangul leen ko bàyyi mu sedd. Man maay jël samay décision ferme yoo xamante ne nii su ma la waxee dinaa jël samay décision ferme war nga maa gëm. Yow allez-y, yow moom xam naa sa néeg bi bu amoon salle de bain, bu amoon salle de bain nga toog fi, waaye na fu mu toll nii da ngay ruuse romb ak man sa tala di dem, ma xam ne ni da ngay sangu set. Lal bi ma toog sax man dinaa dem sangu set. Bon nga torop, sobe kase nga yow, sobe kase nga. Xam lu tax Issa mu bon rek man, ah mu bon mu naan kuur nefesese day waxi kon la may wax kuur ak may nefesese balaa.
Gis nga de yaay, ndogalu Yàlla buy ñëw moom kenn mënu si dara.
Waaye yow mbéppee nga naan ma ndogalu Yàlla, ndogalu Yàlla wala sa ndogal nga ne ma xujj naa ndogalu Yàlla la. Yow munoo bàyyi sama doom ji ñàkk jom ba bëgg a dee. Léegi dama lay laaj, wuyu ma rek, dama lay laaj ndax yow seen famille papa amul góor gu la war a mën a takk, sa néegu ndey amul ku la mën a jot, wala sax seen koñ nag wax dëgg Yàlla munoo bàyyi sama doom ji nga topp ko guddi topp ko bëccëg ba lii dal dal ko. Na la leer na duma la ko may, bu la leeree nàññi ne duma la may Mamadou, def ko ni sa bopp. Ñàkk jom ba bëgg a dee, ñàkk rasu cim.
Bàjjen, Da nga am jot di wax ak genre nit ñi. Kii du nit. Koo ko xam ni moom du nit. Jarul nga may xool say bët. Gis nga moom lu ko dal nii, won ma sa loxo mu ngi ci. Waaye na la leer ni bés bu ma xamee ci nga di nga xam ne ba nga ko sekkal xam nga ma bu baax.
Ma xulli de.
Désolé, maa ngi yàq sa nelaw de.
Garaawul.
Dama bëggoon ñu waxtaan tuuti. Xam naa ne du moment yi sax ak fi nga nekk nii, mais il faut que ma waxtaan ak yow tuuti rek. Mamadou, man de yow xam nga ne bu baax que ne yow kese laa bëgg, te man dama jàppoon ne dans ma vie mënuma dem sans yow. Te nag Wolof dafa am lu mu wax, nee na nit ku nekk dangay am wéeruwaay, sinon dangay neex ba mu wax. Te xam naa ni yow sa yaay mooy sa wéeruwaay, comme ni man sama yaay ni mu nekkee sama wéeruwaay. Mais nag franchement xool naa ba xool, mais gis naa ne sama diggante ak yow foog ma arrêté ko parce que sa yaay bëggul. Dina metti nag parce que waruma la wax lii, mais il faut ma def ko. Xam naa ne mën nga bëgg, te man tamit yow laa bëgg.
Oumou, xanaa xamoo ne àdduna bu fi ngor jeexee dara desatu ci. Te gis nga li ñu romb moo gën a metti fuuf li des ci suñu diggante. Ba tax na wax ji delloo ko fa nga ko jële woon. Gis nga man sama àdduna yëpp bàyyee te ma des ak Yàlla, des ci sa jëmm ji, dara sonalutuma. Ba tax na gis nga wax ji delloo ko fa nga ko jële woon. Man ak yow mu séq ñu bàyyante.
Maa ngi ñëw démb ba tey dew ma suñu kër te sama papa moo may woo.
Ah, man de nouvelle bi ma Oumy wax démb bi mu ñëwee neexuma dara dara dara, wax dëgg Yàlla. Ma ni su ma xëyee nu ma mënti def ak lu ma mën a jàpp rek naa ko bàyyi daw seeti ko, ndax wax dëgg Yàlla xale bu baax la, macha Allah. Tey su ma ko mënoon a yëkkati fee mu tëdd tëdd place am, dama ko fay yëkkati dem tëdd fa. Waaye nag mënuma lu dul di ko ñaanal rek Yàlla yëkkati ko ci jàmm ak salaam. Bu dul woon te li nga ko ëmb ci sa biir bi tey buñ ma tegaloon kaamil dinaa waat ni yow mii di ndeyam gënoo maa bëgg mu kon nag Yàlla na ko Yàlla saafara ci jàmm ak salaam.
Mënoon naa ñàkk nag ñëw bi si boppam, mënoon naa ñàkk ndax lii mooy dëmm rey la ba pare ñëw di la jaale.
Fama, diggante ay xale mag da cee war a rafet rek, ndax ëllëg du añ du reer, waaye dafa jara sédd ak a jara sédd, jar naa sédd lool.
La ngeen sekk moom yow ak Mamadou yéen a ko sekk, loolu man sama yoon nekku si. Leen rek laa lay xamal, damaa bëgg sa doom na bàyyi sama doom, ndax li ko tëral fee si lalu hôpital bee loxoom jógu si. Yaa ngi may dégg bu baax a baax.
Bu baax.
Mamadou sama doom du pour ummi, pour Fama la sama turandoo.
Am nga ci droit.
Bu dee am na job nag, yaa ngi dégg, na bàyyi sama doom si nii wala si naa, falaa yem nag.
Waaw, soxna Fama, sama doom dama ko jur fa ma ko war a juree, yar ko fa ma ko war a yar, dëj ko fa ma ko war a dëj, muy taaw bu baax bu bëgg ndeyam, fonk baayam, yërëm ay rakkam. Sama doom lu ma ko sant dina ko def, soo tëddee na sa ginnaaw.
Loolu rek laa bëgg.
Kese.
Loolu kese laa bëgg.
Kese.
Na ko baax.
Waaw, kon baax na. Ku xamul nag xamul, loolu la Olof Njaay wax.